الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamina, wasalaatu wasalaam ala hadi al amin, sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Ayyuha al ixwa, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, nu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen 11e numéro ci téere bi nga xam ne mooy Al-Axdari yi, waaye ànd ceeg sarab Al Jawharu Nafis bu Seex Ahmadu Bamba, ànd ceeg Elas, di ñaan saa borom defal ko tawfeex, defal leen ko, defal nu ko. Nu ñëwoon nag ci buntu téere bi ba dugg ci wàllu laab, ba jotoon naa indi ndox mi mën a laabal ak ndox mi mënta laabal, ya nga xam ne bu ca duggee du mën a laab, ya nga xam ne bu fekkee ni ànd na ak moom te fekk ca cosaan la ànd nag moom terewu ko mën a laab, tudd na ko. Laab nag noonu ñu ko xamee muy ñaari xaaj yi nga xam ni muy xadas ak xabas, te ndoxit moo xam mu bàyyi ko asamaan la wala mu balle ci suuf, benn bu ci nekk ca lam cosaanoo mën na caa laabe. Loola lu mat a bàyyi xel la. Jële nañ ci Abu Hurayrata hadis bu am solo, mu wax ni am na benn waay bu laajan yonente bi ni ko: yaa rasulullah, ina narkabul bahra wa naxmalu maana xalilun min al ma, fa in tawaddana bihi atashna, afa natawaddau bi maa il bahri? Fa qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: huwa tahurun mauhu alxillu maytatuhu. Axrajahu Malik wa Tirmisi. Maanaam hadis boobu boo ko déggee di nga ci déggee lu am solo. Nee na dafa am benn saaba ni ko: waaw, nun nga dañuy dem ci biir géej gi, yor sa gaal, traverse géej gi, yor ndox. Nee na nag ñu dem ba ndox mi li ci des bariwul, mar nanu, war na noo jàpp, ndax saaba yi lépp lu leen mos a arrivé dañ koy laaj ñoom. Alayhi salaam ni kon léegi nag, mu ni ko: waaw, léegi bu boobaa ndax nun bu nu jàppee, bu nu maraatee lu nu am lu nu naan, kon nu ñuy def? Mu ni ko: bu boobaa da ngeen di naan ndox mi, ngeen jàpp ci ndoxu géej gi, ndax géej gi laab na, am ndoxam laab na, mën naa jàppal. Te li nga jàpp ci géej gi fekk medd la tamit dagan na. Masalan li nga jële ci géej gi jërul rendi. Loolu kon lu am solo la. Kon laab mi ngi noonu, dina ñëw incha Allah ci li dagan ci aada nga mën caa laab, ak li nga xam ni daganul mën nga ko jëfandikoo ci aada waaye nag mënoo caa laab, ak li nga xam ni dagan na ci ñaar yépp, ci wàllu aada ak ci wàllu jaamu Yàlla subhanahu wa taala, ak li nga xëy dafa xaraam ci aada, araam ci wàllu jaamu Yàlla. Yooyu muy yu mat a bàyyi xel. Sëñ bi nag moom bi mu ko indi dafa wax ni ina tahaarata, naka laab, tahaaratul xadas, mooy laabu xadas, ñu koy tuddee laab gu ndaw gi, te mooy rek jàpp nga léegi bi nga julee tisbaar, nelaw, takkusaan jot nga yeewu, sa njàpp toñ na, loolu mooy laabu xadas. Kon da ngay jàppaat. Léeg-léeg na nga dégg ko ni damay yeesalaat, waaye njàpp moom defe naa mën naa bañ a màggat, mën naa yàgg nag lool. Mu teg ca ni bila xilaafin wa taxaaratul xabas. Nee na daal amul daal lu ñuy wuute, ñëpp jubboo nañ ci ni ñaari xaaji laab moo am, xadas ak xabas. Bii mooy dangaa tojle waaye dara taqul ci yow, dara génnul ci yow, yére yi amul sobe, waaye yow yaa war a jàppi ndax dangaa def lu tax njàpp mi toj. Xabas nag mooy yére yi taq na, war nañ koo fóot ndax sobe ngi ci, te booba baat nañ ko war a fóote ci sariya du dañuy ñëw jox la ay yére yu bari, am ca ñaari yére, ñetti yére yu am sobe, nga jël ñetti yére yépp boole ko yére yi fóot leen. Déedéet, déedéet, doo jël ñetti yére yi am sobe aussi def ko ci paan bi, def ci ndox mu sell, fóot leen. Déedéet, da ngay jël benn yére def ci paan bi, def ci ndox mu yam, fóot ko ci ndoxum ordinaire mi, teg na le.
Tuur ndox moomu, jël beneen yére def ci paan bi, def ci ndox mu sell, fóot, teg na le ba troisième bi ñëw, nga soog a nag boole yére yépp nga fóot leen. Waaye saa yow boolee benn yére bu am sobe ak yeneen ñetti yére yu amul sobe, jàppal ni sobe bi day dem ci yeneen ñetti yére yi nga xam ni moom nga boole ak yére bi nga xëy amul sobe. Yooyu yëpp ñu mat a bàyyi xel la. Loola la mag ñi doon def bu njëkk. Waaye jigéen ñi léegi boo leen laajee léeg-léeg ci biir groupe yi dañ ciy laaj laaj yu mel nii, ni kuñ ci joxoon jalub yére, yenn yére yi am sobe, yenn yi amu ko, noo koy fóote? Ña ca tane lañ naa dañuy jël rek yére yi am sobe ber ko sumbu boppam, yi amul sobe ñu ber ko. Déedéet, fekk yi am sobe benn bu ne da nga koy ber, def ko ci ndox mu ordinaire ba mu noppi. Baata ginaar boo leen ne nu ngeen koy toggee, bu ñu la ne toggal ma ginaar gi, rey ko jox la, ni la nag na nga ko soode. Dañ ñu tàngal ndox rek ñoom soode ci ginaar gi, daal koy suqi, daal koy butti. Déedéet, da ngay xar biir bi butti ko ba noppi nga soog koo soode. Ndax yëfi biir yi boo tàngalee ndox mi sotti ko ci ginaar gi, yëfi biir yi ne ci biir am na luy dugg ci biir yàpp bi ala kulli xaal. Yooyu yu mat a bàyyi xel la. Mu teg ca nag ni kon wal kullu gépp laab min huma ci ñaari laab yi, muy laabu xadas ak laabu xabas, bi maa in tairin mi ngi mën a amee ci ndox moo xam ne ndox mu laab la, mutaharin waaye bu mën a laabal. Ndox kon mat naa laab, mën naa laab te munta laabal. Yaslahu mu day yéwénal indal maa'iri ci képp koo xam ni yewwu na. Nit ku am xel dib jullit daal bu gisee ndox moom dana ca mën a laab. Nee na moomu ndox moo mën a laabal ci xadas waaye moo mën a laabal ci xabas. Man ndox la nag, nee na waxu moom allati mooy ndox moo xam ne lam yataxayyar soppeekuwul zawnuhu melokaanam, ay taamuhu cafkaam, aw riixuhu wala xetam, aw lawnuhu wala melokaanam. Gis nga ndox mi daal xam nga ni nii la baaxoo mel. Bi nga ko ñamee changé wul, bi nga ko xoolee soppekuwul, bi ngay sarandikoon amul dara lum la xeeñ loo xam ne lii nekku ci woon. Loolu nag mos naa dégg benn bis ci Cheikh Mamadou Fadal mu ni bi suñu boroom waxee ci ay aaya yu sell ni di jàngale njàpp, tàmbalee ci na ngeen ragg seen kanam ak seeni loxo, masa seen bopp ak seeni tànk. Alayhi salaam moom bi mu koy def ñëw rek tàmbalee fi alxuraan tàmbalee muy faxsiluu wujuuhakum, raxas leen seen kanam. Déedéet, tàmbale wu fi, dafa ñëw jëkk a raxas loxo yi. Raxas boobu ngay def na muy raxasu sunna. Nee na bi mu ko raxasee, nee na daal di galaxndi ko, nee na mi ngi ñam ba xam ndox mi lu mu saf. Bu ndox mi baaxul mu xam ne ndox mi baaxul. Nee na bi mu noppee bi muy saraxndiku, nee na mi ngi xool ba xam est-ce que ndox mi amul xet. Rawatina nag bi muy raxasu ni xool na ndox mi, gis na ni ndox mi amul couleur, changé wul. Nga xam ni yim ci boole moom yonente bi alayhi salaam moo ñuy xamal ñett yii bu amee defo, muy xet geek ak melokaan wi ak cafkali ala kulli xaal. Moo tax laa yantiqu anil hawaa, lu mu wax rek noonu la. Nee na bu amul benn coppeeku ci ñett yooyu nag, waaye nag am na exception bi maa ci loo xam ne yufaarixu day tàqalikoo ak ndox bi urfin ci aada. Li ñu baaxoo xam kat lii moom dawul ànd ak ndox, lii dawul ànd ak ndox. Kaddasami ni ki ñaay, ñaay nag mooy lépp loo xam ne rek dafa am niin niin boo xam ni soo ko fekkee ci ndox mi rek gis rek mu ne ci kaw loola, bu boobaa da ko yàq. Wa wadakin ak lu mel ni graisse, moom it baaxoo la ànd ak ndox, ndax graisse kay mi ngi jóge ci yàpp, yàpp ak ndox kay baaxoo ñu génn no. Wamaaka sir niixin, xeetu doj la woo xam ni am ñu koy firee mbell moo xam ni Day xaw a niroog kibrit. Naam, nee na waaw. Wal wasaxi, ak lépp loo xam ne ab tër la, tërum nit. Waxan nañ ca Laxdar yu ni la ci émission bi jàll, al wasaxi mooy tërub baima, waaye al wasaxi mooy tërum nit. Wa sayti, ak diw, ak diw gu mën a doon rek. Kas wa kas saabooni, ak bépp saabu bu mu mën a doon, moo xam liquide bi la wala poudre la, xeeti omo yi. Wa samni, moom it xeetu nekk la, beurre da cay dugg ak yépp da cay dugg ci biir. Xool waxal wa naxwiha, ak yu mel noonu. Laa tiini, nee na waxuma ban moom, ban moom dina ànd ak ndox ba noppi, fekk ndox moom mën naa laab te laab na. Aw xassin, wala ñax, aw sabxatin, wala cañ, muy suuf soo xam ne suuf su am xorom la, aw turaabin, wala suuf sii nii nga xam soppi ndox mi, aw tuxlabin, wala mbaalaa mbaali ndox, mooy nga ñëw fekk dex gi wala siyaan gi am yu wert nekk ci kaw. Yooyu yëpp du yàq li nga xay mooy laab ga bi lertiyaa bi ci dul benn sikk sàkk. Kon léegi buñ ko digloo rek, diglu nañ léegi ba xam ni kon ndox kat bu muccee ci yii rek ci aada, kon ndekete moom mën naa laab, waaye bu ci muccul rek ndekk mënta laab. Léegi nag boo amee ndox ba noppi nag, ndax da ngay ñëw rek daal di fóot li ngay fóot, wala da ngay ñëw rek jàpp? Waaw, yére bi bu fekkee ni moom it xañ na lépp amul sobe, loolu lay bëgg a jàngale nag. Kon faslun fi isalati najasati wa ma yataallaqu biha. Lii kon buntu la boo xam ni day jàngale bu fekkee ni sobe si xamuñu fan la taq. Ah, man day kii di sawaay sotti na ma am saw de, waaye damaa xamul daal ci sama tubéy ji la wala ci mbumi, est-ce que du ci ginnaaw? Nooy def? Jëlal yére yépp nga sang leen, nga fóot leen. Waaye bu la leeree ni ci tànku pantalon bii rek la, su mil tubéy ji nga raxas tànk boobu kese. Bu dee ci semis bi rek la, loxo bi, jëlal nga raxas loxo simis boobu, ilaaxiri ilaaxiri. Moo tax nag mu ni isaa taayanati, bu ràññi ko leer, najaasatun, sobe si xëy moo la takk, xusi la, nañu fóot rek wala ñu raxas, bu dee raxas la yelloo, maxalluha, béréb ba nga xam ni ca la takk. Léegi nag bu loolu amul, mooy la ca des mooy fa inil tabasat, bu fekkee lënt na, mooy xamoo fan la sobe si takk, waaye bir na ni dal na la, xusi la, nañu ragg rek fóot asaw bu mbuma, tubay ja, simis ba, kulluhu, léppam. Ah waaw, bu teg ca waman sàkka, waaye kuy sikk sàkka nag fii isaabati najaasati, ci taqu sobe gum la taq, nadaxa, na daa di rek wis. Waaye wa in ataabahu, bu fekkee taq na ko nag shay'un, dara, sàkka, muy sikk sàkka fii najaasati yi, ci sobewug loolu, fala nadaxa, nee na kooka day déet muy wis di ko war alayhi, ci moom. Gis nga ko, nu ñëw ci Laxdari bi bala noo sori. Nee na isaa taayanatin najasatun xusil taabudan bi mutlaqil maa il mahil. Allahu akbar. Nee na sobe daal bu ñu xamee fan la moom, foofa la ñuy jawal rek daal di koy raxas, dind ko, waaye ñu def ko ngir ak jaamu Yàlla, waaye ci ndox moo xam ni ndox mu mën a laabal la. Lakinama thawbu umuman yuxsalu in ashtakalta najasatun ya rajulu. In ashkalat boobu da moo gën a wër moom. In ashkalat najasatun ya rajulu boobu daal lan xamoon baat boobu. Nee na wante nag su fekkee xamuñu fan la, dañuy raxas mbuuma yépp wala tuba ji yépp wala simis ba yépp. Kon wanat u Wis ndox mi ngay wis ndox mi ci béréb bi waajibun lu war la. Isaa sakakta, bu fekkee yaa ngi sikk fii isaabati najisi, ci taquk sobe, ndax taq na wala taqu la, bi maa in aqta fii ci ndox, aqta fi na nga xañtu. Maanaam ñaar la, kii dafa ñëw jaar fii, mu gis sobe si di ko jéggi, muy jàpp ni sobe si laal na ko daal, waaye wóoru ko, laal na ko ak laalu ko. Nee na fa mu jàpp ni fa la ko laal, nee na naa dem raxas foofu. Bokkul ak nag ki jaar ci suufu étage bi am lu ko toq, kooku xamul lan la, nee na kooku dara waru ko ci, na dem, kooku na dem. Waaw, mooy walam yàkkun, bu fekkee nekkul ala la fii di koo xam ne xas shakka, ma ngay sikk sàkka fii najaasati, ci sobe soo xam ne muusi bi da koo jot, nat un genn xaj aarifi, xamal loolu ni du ko ca war. Nga da kon da nga koy xaddam. Walam yàkkun du nekk nag di ko war nat un ak wis ala la si ci loo xam ne xat sàkka day sikk sàkka fii najaasatil musibi, ci li ko dal ndax sobe la wala lu sobe, aarifi na nga xam loolu. Kon ñaar la yoo xam ne bokkuñu. Kii war a wis moom xam na ni sobe la, waaye dafa mel ni dal na ko waaye wóoru ko, kooko day wis fam yaakaar ni fa la ko dal. Kii xëy li ko dal xamul lan la nag, kooko moom dara waru ko. Waaw, mu teg ca ni waman bi asnaa salaati, waman dakar ku fàttaliku nag bi asnaa salaati ci biir julleem, fekk yaa ngi julli, najaasatan sobe, nee na xataa na dog doona limtiraa yi ci lu amul benn werante. Yaa ngi julli ba yàgg nga fàttaliku ni yow mbubb mii nga sol kat moom nga fanaanoo biig te dafa taq sobe. Moom la Laxdari di wax ni wa man tasakkara najaasatan wa fi salaati xataxa na dog julli ga ila an yaxaafa, lu dul ni ragal na day xuróojël waxti, ni day génn waxtu wi kat ndax benn mbubb mii la yor, wala boog bu dindee mbubb meet diggante bi munu fee dindi laab gi, maanaam munu ko fee setal. Bu boobaa kon du ko dog. Waaye bu ragalee ni nag moom xaj na fi moom, kooku la ni ilaa an yaxaafa, lu mu ragal rek xuróojal waxti, génn waxtu wi. Ndax lan? Léeg-léeg lislaam da lay may nga julli, ndax lan? Faat waxtu wi moom lañ gën a bañ fuuf ci ngay dem di am looy dabu ji, ngay dabu ji laab gi. Di nga dem ba julli jot amoo loo sol, nga rafle, nga julli noonu ci rafle gi moo gën fuuf nga bañ a julli ngir lan? Ngir amoo loo sol. Léeg-léeg nga mën a julli waala sobe ndax lan? Bañ waxtu wi faat la, julli waala sobe, dabu waxtu wi kon moo gën dabu ak laab, ilaaxiri ilaaxiri. Bi mu ci teg mooy waman sàlla, ku julli bihaa ci moom sobe naasiyan te fàtte, di aji fàtte, wa tadakkara mu fàttaliku ko ba'da salaamin, ginnaaw bu mu sëlmalee, aada na baamuwaat julli ga nag. Waaye nag fil waxti, waaye nag bu fekkee waxtu wi jeex na kon doo ko baamu. Da ngaa fàtte woon ba julli, julli waale sobe, toog ba yàgg julli nga yii ma de démb ndeke bi may julli def naa erreur, doo ko baamu ndax waxtu wa jàll na. Doo ko baamu ndax bi nga xoolee sa montar xam nga ni waxtu wi moom jeex na, ràkk yu mën a toll ni yi nga julli woon xaju fi. Bu boobaa nag kon da nga koy bàyyi. Moo tax sëñ bi ni kon in lam yàkkun, bu fekkee nekkul nag yaxaafu di ragal an yaxruja mu génn min waxti salaatihi ci waxtu julleem, fala xat a, boobaa du dog nag julli ga, day julli rek isan foofee. Loolu muy lu mat a bàyyi xel. Mu teg ca ni kon waman sàllaa, ku julli na bihaa ci moom, moom sobe si, li nisyaanin ngir fàtte jaraa goo xam ni xew na, da nga fàtte, wa dama xat sallama, ginnaaw bu mu sëlmalee, xad tadakkara Xalset na ko fàttaliku, fa innahu naka moom fii waxtihi ca waxtu wam toll yuiidu dana baamu maa sàlla lam julli woon faqat dong ala ittifaaqil xudama ci dëppoog way jiitu ña muy boroom xam-xam yi. Muy lu am solo mooy ki nga xay da doon julli fàtte ba sëlmal ba noppi, bu fekkee mi ngi ci biir waxtu wi nag day jógaat baamu julli li nga xam ni julli woon na ko. Su ko defee nag mu ñëw ci faslun fi ahkaamil wudu. Léegi wax na la ndox mi mën a jàpp, wax na la niñ koy dindee, mu bëgg a ñëw nag ci atte yi li nga xam ne moom mooy jàpp. Borom téere bi ni faraidul wudui sab'un niyatun wa qaslu wajhin wa qaslu yadayni ila mirfiqayni. Faraidul wudui faratay njàpp daal sab'un juróom-ñaar la. Léeg-léeg nga gis ci biir internet bi benn borom caméra mel ni hélas rek di interroger nit ñi di leen laaj njàpp ñaata farata la. Dina laaj lu mat 10 jullit, amu ci benn jullit bu koy turwe wala kenn moo ko ci turwe. Ñenn ñi ponk lislaam xamuñu ko, ponk yi ne ci julli wala farata xamuñu ko. Kon téere bii dañ ni téere bu ndaw la, ndax lan? Waaye téere bu barkeel la ala kulli xaalin. Kon nee na faraidul wudui sab'un. Kon buñ la laajee faratay njàpp neel juróom-ñaar la, waaye ndax mën nga koo tudd ba ci jëkk aniyatun mooy yéene. Yéene yaa ngi am intention li ngay def, Yàlla la ko sant nga def ko ngir moom, jubluwoo ci lu dul rek jëfe ndigali sa borom, ndax da nga di jaam muy ab sang te ay ndigalam def la sant, amul leneen lu tax nga di ko def. Ak ban? Wa qaslul wajhi, ragg kanam gi. Gis nga kon desa wax naa la ni la yi nga jëkk a def yépp ndeke booba ñëwagoo ci farata yi. Bi ngay raxas loxo laxa bu jëkk bi, bi ngay galaxndiku ak bi ngay saraxndiku. Wa xasul yaddayni ak ragg ñaari loxo yi ilal mirfaqayni bam ñëw ci sa ñaari conco yi. Kon ndekete booy ragg loxo yi, ragg gu jëkk gi loola sunna la bu dee njàpp, mais ndekete moom bu dee tiim la moom farata la. Li ngay def nii mu yem fii ci tiim farata la, li ngay def nii mu yem fii ci jàpp loolu sunna la. Léegi li ngay def nii nag mu agsi nag fii bu dee da ngay tiim loolu mooy sunna, mais bu dee jàpp moom mooy farata. Loolu lu mat a bàyyi xel la ala kulli haal. Waaw, kon farata yi bokk na ci wa mas u rasi ak ragg bopp bi wala nga masa bopp bi, wa xaslu rijlayni ak ragg sa ñaari tànk ilal kaabayni ba ci ñaari dojor yi. Dojor yi mooy yax bu junni bi génn bi ne ci suufu tànk yi, ñaar yooyu mooy li ci tàmbalee ba ci cati baaraam yi. Wa dalku ak bomb gi ngay bomb cër bu ne da nga koy bomb nag. Wal fawru ak gaaw. Gaaw mooy nga sësale lenn lu ci nekk, boo ko defee doo fa nekk di xaar ba beneen ba wow, waaye loo pare teg ca la ci des, loolu mooy wa fawru. Bu mel ni kon tënkal na la juróom-ñaar yi farata yi, mu dugg ci sunna yi nag, wala boog waaw mu dugg ci sunna yi. Mu ni wa sunnanuhu, sunna yi njàpp daal ba ca jiitu xaslul yadday nii mooy ragg yaari yoxo. Yoxo mooy pluriel bi, loxo mooy singulier mooy benn. Yàgg say ragg say ñaari yoxo ilal koo ay ni ba ci tikki jara yi. Tikki jara mooy fi ngay takk montre wala lam. Inda suruhi booy tàmbali. Ak ban? Wal madmadatu ak galaxndiku. Ak ban? Wal istinshaaxu ak saraxndiku mooy jël ndox mi dugal ko ci bakkan bi, te téere bi dina ko leeral incha allah. Wal istinshaaru ak fiiru Mooy génnewaat ndox mi ci ginnaaw boo ko ci dugalee ci bakkan bi. Ak ban? Waraddu mas u rasi, ak delloo siwaat masa bopp bi, ndax benn bi ngay demee rek moom mooy farata booy masa bopp bi, waaye booy ñëwaat bopp bu sunna la ala kulli xaal. Wa masu uznayni, ak jël ndox ginnaaw boo masaa bopp bi def ko ci baaraam yi, jur góot nopp yi masaa ko. Wa tajdiidul maa i, ak yeesal ndox mi ci boo masaa bopp bi di demaat ci nopp yi yeesal ndox mi, loolu tamit bokk na ci. Lahuma, ñeel ñaari nopp yi. Wa tartiibu, ak di tegale sësale, baynal faraidi, diggante cëru farata bu ne. Wa man nasiya, ku fàtte nag fardan, benn cëru farata, an adaihi, min adaihi, ci cëri njàpp yi, fa in tasakkaruhu, bu ko fàttalikoo daal, bil xur bi, ci loo xam ne yàggul, faaloo, na ko def. Wa maa, loo xam ne nag ba'dahu, ginnaaw bala, wa in taala, bu yàggee, faaloo, na ko def wahdahu, moom dong. Wa aada, mu baamu nag, maa sàlla, lam julli woon, qablahu, ci lu ko jëkk. Lu mu bëgg a wax, nee na yaa ngi jàpp, nga fàtte woon a galaxndiku ba sëlmu ba pare bay raxas fii, jëlal ndox rek daal di galaxndiku, danga ko fàtte woon. Moo tax mu ni ku ko fàttaliku rek na ko daal di def, boo fekkee ni bàyyi woon na jëf jooju. Léegi nag wuute nañ ci bu fekkee nag li nga fàtte nag farata la, nga fàtte sëlmu bay masa ba bëgg a dem ci tànk yi ni sëlmuuma, da ngay ñëw nga sëlmu, masaawaat, jurgóotaat nopp bi, soo ko dem ci tànku ndeyjoor bi ak tànku kanam bi. Kon li ñu wute mooy boo fàttee sunna da ngay def sunna ba rek, mais boo fàttee farata nag moom, boo demee boo ko defee da ngay continuer waat, reprendre waat yeneen li ci toppaat ba kenn ngay agsi. Loolu moo wute ci diggante ku fàtte ci cëri njàpp yi, mooy farata ak sunna. Te nee na wala yuiidu, bu mu baamu asalaata, julli ko. Waaw, mooy ki nga xam ni waman nasiya, ku fàtte lum atan, ab déenéer. Ab déenéer nag mooy da ngaa jàpp ba pare gis sa tànk bi fii weex, li tooyul noonu, loolu moo tudd lumaa. Xasalaha, nee na na ko ragg rek, wax daa moom dong ngay ragg nag, waaye doo raggaale tànk ba yëpp. Waaw, bi niyatin, ànd ak nga yéene nag ni xam ni action bi ngay def nii ci njàpp mi la bokk. Wa in sàllaa, bu fekkee julli nag qabla dalika, njëkk mu koy fàttaliku ba du ko defaraat, aada na baamu. Kon li nga julli woon da nga koy baamu, parce que ndekete cërub tànk bi am na fu tooyul te fépp a war a tooy. Bu bokkee ci li tàmbalee ci dudal bi ba ci suuf, wala bu dee ci loxo bi la, fii la wala ak fii fu mu mën a doon, wala ci kanam gi fii tooyul. Moo tax ñuy bëgg boo amee bët yu xóot ak yu mel noonu yëpp, kanam gi nay tooy bu baax, tuñ mi fii yëpp yëpp, sikkim bi yëpp, bakkan bi fépp dafa war a tooy ala kulli xaalin. Mu mel ni kon waxtu wi jot na, xam naa noo ngi ci wàllu njàpp, dañuy yem foofu rek ba ñëwaat ak jàmm incha Allah, nu wéyal ko. Di jégglu mbokk yi bu baax, di leen jéggal, di ñaan borom bi defal ñu tawfeex, defal leen ko. Di gërëm El Hadj mi ñu àndal ci liggéey bi, ci liggéeyin bu rafet bi, di ko ñaanal tawfeex, saa borom defal ko ko, defal na ko ci barke alxuraan. Kon noo ngi yem foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.